Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah. Mustafa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah.
Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Sénégal ak bitim réew, noo ngi leen di nuyu fii fi Touba, nekk fi wetu Serigne Falilou Fall, jëwriñi Cheikh Modou Aminta Fall, di jëwriñi maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina ci jamono yii nu toll nii. Di waxeet ci ndigalam ak ndigalal jëwriñam ji ñuy wax Cheikh Moustapha Fall Falilou ak mboolem njabootuk Cheikh Ibrahima gépp. Lii ngeen gis nu nekk ci te Serigne Falilou Fall di jëwriñ ji, day ndigal lu bàyyikoo ci Cheikh Mountakha Mbacké mi fi Serigne Touba, tàbbi ci Serigne Cheikh Jëmb mi fi maam Cheikh Ibrahima Fall, mu jaarale ko ci jëwriñam ji nag di Cheikh Falilou Fall. Cheikh Falilou it jox kàddoom Cheikh Moustapha Fall Falilou jëwriñam, mu yëgle ko murit yi jóg. Murit yi nag bu ñu dee wax murit yi dëgg dëgg dëgg, mën naa ne Baye Fall yi tax, ndax bu ndigal jógee xel yëpp dem ci Baye Fall. Kër goo fi demet ka fa gën ëpp positif, ëpp fa njariñ, ëpp fa yërmande, bu ñu seetee màndargaam Baye Fall la ñu koy tudde. Sëriñ bi nag woote ba noppi jiitu ca woote ba, ndax way juram di dafa mas a dégg mu ne moom Cheikh Falilou Fall jëwriñ ja ma nga xamante ni mooy jëwriñi Sëriñ Fallu mii toog, daa waxoon ni digle ak tere yombul. Ma ne ko lu ko tax a jafe, mu ne digle loo deful ak tere loo bawul kenn mënu ko. Ñoom ñii nag lu ñu ndigal lu ñu am bu ñu ko diglee ñoo fay jiitu ñañ fay woo. Loola tax faaw nit ñi wuy si. Waaye dara waralu ko nag lu dul gëm nañu li Serigne Touba wax, moom mi borom yoon wi te Cheikh Ibra xam ko. Li Serigne Touba wax Yàlla da ko defal. Waq de awaa ija la sinna daamoo bi xidmati wa ablahum maaraamoo. Loolu nu gëm nañu ni Serigne Touba wax na ko boromam, gëm nañu ni it am na. Moo tax Baye Fall taqoo di wéy ci ndigal di liggéeyal Serigne Touba, rawatina biir Touba gii nga xam ne nag moom la Yàlla sédde Serigne Touba. Te ndigal boo gisee ñu di ko wax, des ko dul dégg di ko niig niigal. Suratul ijaaba bi Serigne Touba bind mooy gaaw a wuyu ab woote. Bu la sëb sëriñ woowee, boo fa nekk naan ci temps yi wala feek suba, ñoom xamuñu loolu, daal di jóg rek jëm ca ndigal la, doonte guddi la, te duñu jàmbat aw mar mbaab xiif. Loolu laa bëgg ñu xam ko. Moo tax Serigne Falilou Fall, jëwriñu Cheikh Modou Aminta Fall mii, ànd ak jëwriñam Cheikh Moustapha Fall ak mboolem këri Cheikh Ibrahima nag, kenn desul, ñëpp a ngi teew ci waar wi di gas lii nga xamante ne dañu koy defare suufas Tuuba ngir bëgg nit ñi am fu ñu jaar te duñu jàmbat dara. Ndox yi taa ci dëkk bi ak taq-taq yi, bu ci waa kër Cheikh Ibra waxul du deñ. Moo tax lu yëngu lu ne dañu naan nañu ko wax Baay Faal yi.
Ñu di ko defal ko Serigne Touba. Waaw, kii def bëggug Serigne Touba nooy def ba defee ne du am ak bëggam. Serigne Touba la Yàlla gërëm, yonent bi gërëm ko. Mu wëlbatiku nag am jëwriñ ji toll ne Cheikh Ibrahima Fall Baol Mouridine. Cheikh Ibrahima moom wone nu ñuy war a defal Serigne Touba. Serigne Touba tëbul rek di liggéeylu de, déedéet, daa dem ba am ko xam nu ñu koy liggéeyale, mu di ko liggéeyal ba mu xam ne nii la. Bare waa na ko daan ñëw ci Serigne Touba, te boo dikkee boo tolloo ci jàng da lay yóbbu nga jànge, waaye bu xamee ne saw melo ëpp na jàng, mënatoo koo def, mu boole la foo xam ne fi boo fa nekkee, boo fa jógee ku jàng dana la ñee. Ndax jàng loo gis danga ko xam, waaye boo mën a liggéey tànn ak yar ak teggin loo bëgg am ko.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.